Suratul Kahfi, ni ñu ko yonent bi waxee ne sopp nañu jullit bi di ko jàng bésu ajuma bu nekk. Moom Suratul Kahfi, jullit bi di ko jàng ajuma bu nekk. Li ñuy faral di wax, dafay baax ci jullit lool mu mën a jàng alxuraan, mu mën a lire alxuraan. Parce que nag soo nee jullit nga, sëñ bi, te buñ la joxee téere bi doo ko lire, loolu dafa xaw a doy waar. Parce que maanaam jullit googu yomb na de. Ah, jullit googu da nga ci teg benn baaraam saway. Ah, kon gëne lii ne ci alquran yëpp, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant nañu ñuy jàng Suratul Kahfi ajuma. Nee na soo ko jàngee ajuma bi ba ajuma bale, leer lay doon ci diggante bi.
Lumière.
Yàlla day effacer bakkaar yëpp, mu nekk lumière ba ajuma bi dal si nga jàngaat ko. Kon boo xoolee sa dund bi yëpp leer lay doon.
Kon chaque fois boo jàngee da ngay chargé.
Boo jàngee da ngay chargé, Yàlla day effacer bakkaar, chargé la leer ba vendredi ñëw nga jàngaat Suratul Kahfi, mu nekkaat leer. Kon yow toujours ci leer ngay nekk.
Nuur ala
Sëñ bi, xéwal googu nuurun ala nuur. Kon sëñ bi, xéwal yu mel noonu damay conseiller képp koy jullit mu dem defi jàngi abajada pour man koy liir nag. Wax dëgg Yàlla, pour xéwal googu yonent bi joxe, sëñ bi, nga mun ci am loolu am na solo trop, yaay maam.
Macha Allah. Mais est-ce que am na benn heure wala heure boo ko jàngee baax
na? Heure boo ko jàngee baax na. Boo xëyee, man dama ba ma koy jàngee dama daan xëy jàng ko.
Allahu akbar.
Suba teel.
Xamante ne teel ko di lijjanti.
Damay xëy jàng ko parce que Damay xëy rek jàng ko, mais amul heure nag.
Teel am leer. Dëgg la.
Bu la neexee, mag ñi daan nañ def bu ñu jullee tusubaar, diggante tusubaar takkusaan, du day yem rek ci Suratul Kahfi, mais mag ñi ay wax fa lañ yoroon.
Ndeysaan.
Ay jukki, dañuy wax jukki.
Dëgg la.
Seen jukki yooyu la ñuy jàng diggante tusubaar ak takkusaan. Mais nga bàyyi xel ne yonent bi yawmul jumaa la wax, bésu àjjuma daal vraiment nga ciy jàng Suratul Kahfi.
Très bien.
Loolu sopp nañu ko.
Imam, ñi ngi nekkoon dañuy tënkal balaa ñuy dugg ci.
Alxuraan ay séquence la, xam nga.
Dëgg la.
Séquence, ay séquence la. Boo xoolee Asaabul Kahfi, alxuraan ni mu koy nettalee, dafay jël paar bi ba mu yàgg mu bàyyi.